Aousu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ay bërki démb ak démb ak tey yëpp déggu leen ñu daanaka. Ñoo ngi nii ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp. Leçon bi danañ ko indi suba incha allah. Axiru samaan ji ñu bind nag du axiru samaan bi nga xam ne moom ngeen xam teñ ne sëriñ bee ko bind te bokkul ci mbindam sëriñ bi. Waaye axiru samaan bi baat la boo xam ne dañ koo xamee fii ci Afrique noire, axiru samaan, rawatina nag ci Sénégal. Waaye boo demee ca jamono Yonent bi moom ashratu saa lañ ko tuddee, te moom ni moo di màndargay bis pénc. Màndargay bis pénc moo di mujjug jamono. Yonent bi dafa waxoon yu bari yu mu wax ne su ngeen fa eggee da ngeen gis ne màndargay bis pénc ñëw na. Soo gisee nag léeg-léeg ma ne tekk, man su ma amee lu ma neexul su ma dee wax damay déborder. Looloo tax bu ma amee lu ma naqari damay noppi, ndax su ma waxee dina déborder. Jàng xasida daal laay man, jàng xasida moom dinaa ko mën a def, waaye leneen lu ma def ci xeet yi ci des lu dul jàng xasida ak jàng alquran damay déborder, dootuma aw ci yoon. Man na maa dem sax ba jooy fekk ma ca. Loolu moo tax bu yenn xew-xew yi amee su ma amee lu ma naqari damay noppi. Tey jii nag li tax ma duggaat ci loo xam ne mosoon naa ci def benn waxtaan mu di asraatu saa, ma dellu si ci waat tey. Waaye asraatu saa bi ci muamalaat laay wax. Mu di raful amaana. Yonent bi noon na su ngeen demee ba mujjug jamono raful amaanati dina am, nga xam ne kóllëre dootul am, wóor dootul am. Jamono ji nekk li ngay dégg mooy diw sàcc na 10 milliards, diw sàcc na 20 milliards, diw sàcc na 30 milliards. Kóolute amatul. Koo ko dénk mu def koom-koom, loo ko jox mu ne alhamdulilah ndegam jot naa ca, di jaawale alali nit ñi ak alalam, di jël alali askan wi di ko sol ci poosam. Yonent bi noonu na buñ demee ba mujjug jamono wóor dootoo ko gisati, nit ku wóor dootoo ko gisati mukk ci àddina. Loo xam ne lii dénk nga ko doom aadama du la ko delloosi. Loolu mooy raful amaana, ci màndargaay bis penc la bokk. Yonent bi nee na awalu ma yurfa'u min annaasi al amaanatu. Muslim moo ko solo ci kitaabul ilm. Nee na li ñuy njëkk a yëkkati, Hakim moo ko solo. Nee na li ñuy njëkk a yëkkati ci xeetu Muhammad Moo di kóolute. Kenn dootu wóor. Kenn ku nekk fa mu féete yor lu ñépp bokk da koy fedd géeyoo. Wa axiru ma yabqa min diini im assalaatu. Yonent bi nee na buñ demee ba mujjug jamono, li nit ñi di mujj a bàyyi nga xam ne moom la ñuy desee mooy julli. Te nee na su boobaa sax wa rubba musallin laa xalaaxa lahu inda Allaahi. Da ngay gis sax nit kuy julli këpp këppal te amut ab cër fa Yàlla, tekkiwu fa dara. Yonent bi nee na suñ demee ba mujjug jamono da ngay gis ne asadu nnaasi attaafihu Ibnu taafihi. Yonent bi nee na buñ demee ba mujjug jamono, ki gën ay tedd ci nit ñi, gën ci ëpp ay bien, di tibbee ñaari loxoom, lu mu bëgg am ko, lu ko neex def ko, day doon nit ku tekkiwul dara, koo xam ne doomi nit ku tekkiwul dara la woon. Nit ku tekkiwul dara, doomi di doon doomi nit ku tekkiwul dara, mooy xëy tegalay tànkam, léppam na gàññ. Hadis ba moo di laa taqumu saatu hatta yakuna as'adu nnaasi bi dunya luka ibnu luka. Ahmad ak Tirmisi ñoo ko solo. Nee na balaa bis penc jot da nga gis ne ñi gën a tedd ci nit ñi moo di ku tekkiwul tus, di doomi ku musta tekki tus. Maanaam kii ak àddina di ca dogal ak a dindi, yore wërsëg wa ak dogal ya, day doon nit koo xam ne moom ci boppam ku ñàkk solo lay doon, ku xeebu lay doon, ku ñu xeeb ay waajuram lay doon, nga xam ne pokat yi, tëggkat yi, fecckat yi, théâtrekat yi, léebkat yi, sàcckat yi, tappalekat yi, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy aak àddina bi. Star yi, ñi nga xam ne tey bu ñu génnee ñépp daw topp leen, ay roi de mbalax la ñuy doon, wala roi de jazz, wala roi de reggae, wala leneen. Ba tey Yonent bi nee na balaa àddina tukki, an taauda ardul Arabi murujan wa anhaaran wala murujan min zaabi. Yonent bi nee na balaa àddinay tukki, suufu bilaadul arab si nga xam ne dafa nekk ab désert, doonu tàkk, ñax sax du fi sax, day mujj nekk ay dex yi wala ngaan yey wurus. Xam naa nag dexi wurus yi mu doon wax moom mooy li ñuy wax pétrole, ndax buñ ne zaabul aswad, or noir lañ koy tuddee, te moo di pétrole. Kon Yonent bi noonu na balaa àddinay tukki, réewi arab yi nga xam ne ak tàkk la, day mujj doon ak naataange. Ba léegi Yonent bi nee na giléem yi ñuy war balay àddina tukki day doon giléemi seytaane. Néeg yi ñuy dëkk doon néegi seytaane. Dana leer. Yonent bi da wax ne an takuna ibilun li shayatin wa buyutun li shayatin. Nee na buñ demee mujj ak jamono da nga gis waruwaay yoo xam ne waruwaay yi seytaane la ñuy doon. Da nga gis itam Ay dëkkuwaay yoo xam ne dëkkuwaayu shayatin la ñuy doon. Léegi boo demee ci bilaadul arab, dañal giléem di ko feccloo te amoo ci moom benn njariñ, lu may loolu dong moo la ci neex, moo fa nekk. Boo wëree ci àddina bi nag, taax yi fi gën a rafet, gën fee bakkane, gën fee valeuré mooy hôtel yi, te ak mooy Yàlla dong nga fay yendu, moo fay fanaan, néeg la ci néegi seytaane yi. Te Yonent bi noonu na balay àddina tukki da ngeen gis lu demee noonu. Yonent bi noonu na balaa àddina tukki da ngeen gis istixlaalu zina. Balay àddina tukki danañ daganal njaaloo. Loolu nag ci lañ tollu. Léegi boo waxtaanee ba juboo te du sa soxna, dagan na. Loolu mooy daganal njaaloo. Waaye bu ñëwee ne dafa maa siif moom, tey nga dee. Waaye nag bu ngeen jubooyee moom amut problème, dagan na. Kon li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne balaa àddina tukki daañu daganal njaaloo, loola it si nañ ca. Léegi siifa araam, waaye juboo dagan na. Te Yonent bi noonu na balay àddina tukki daañu daganal njaaloo. Léegi njaaloo lañuy wax vieux métier, muy jaay sa bopp, di ko wax ak bëgg. Bu fekkente ni ñoom ñaar ñépp seen plaisir may na leen ñu def ko, dagan na. Awil ishq, bëggante su amee seen diggante ànd ca it dagan na. Wala boog richwa, nga xam ne dangay waxaale ne ko ma jox la temps lii, ngeen juboo ca, su boobaa itam dagan na. Danañ ko tuddee itam ikramiya, mooy teraanga, mu yéene la ko boppam, jox la ko ci kaw terale la ko, dagan na. Danañ ko wax itam diplomatie. Njaalo diplomatie nag, njaalo diplomatique nag, ñu bari xamuñu ko. Fi nekk nii kilifa yi réew yeeg ministère yu fort yeeg yu demee nii, bu ñu tukkee dem bitim réew ànd ñoom dong, dañ leen naan soo bugg te fanaan yow képp ñu di la koo fanaanal. Loolu mooy njaalo diplomatie. Bi ñu defee fii OCI te buuru Maroc indoon fii bateau bu rëy bi, la ca doon xew ñi ko fekke woon xam nañu ko. Loolu moo di njaalo diplomatie. Yonent bi nee na buñ demee ba mujjug jamono sàngara danañ ko daganal. Su boobaa dañ koy tudde yeneen i tur: whisky, champagne, sharabu ruux yi, cognac, vodka ak yeneen façon tur lañ koy wutal mu tudd ko te doon naan mandi. Te lépp luy naan mandi moom amut weneen tur wudul sàngara, moom la war a tudd. Yonent bi nee na buñ demee ba mujjug jamono danañ def istixlaalul maasif. Istixlaalul maasif mooy ñu daganal tëgg ak fecc. Fi mu nekk nii coow li ci Tuubaa yëpp tëgg ak fecc moo ko fa indi. Waaw, ñii ne nañu tëgg ak fecc du fi dagane, ñii ne dana fi dagane, coow ne comboy. Danañ dem ci mujjug jamono ba dañuy daganal tëgg ak fecc. Ñii di ko tudde toroxal seytaane, ñii di ko tudde neneen, waaye daal dañ ko bëgg a daganal. Yonent bi nag daa waxoon ne la yakunanna fi ummati aqwaamun yastaxiluuna alxarra walxariira walmaasifa. Alxarra mooy pëy.
Nee na sama xeet bii di tuddoo ne dañoo gëm Yàlla gëm ma di ay jullit, danañ dem ci jamono joo xam ne dañuy daganal pëy ci lu dul takk boroom, waaye dañuy ànd ak moom ci noonu. Danañ daganal yérey sooy, danañ daganal tëgg ak fecc ak liiti ak yu demee noonu. Yeneen bi nee na buñ nee mujjug jamono nit ñi dañuy siŋaaŋaalu, maanaam dañuy bëngiir ci seenu dox, moo di tabaxturul umma fi mishyatiha. Kenn ku ci nekk buy dox da nga gis ne kii lii du aw doxiinam, waaye day bonde, day yàng dënn, yàng ngàng, damm mbagg. Loolu mooy tabaxturu fi mishyatiha. Loolu am na léegi, moo xew daanaka at moo romb gis col gu bees, gis waxin wu bees, gis itam doxin wu bees. Man daal lii xewoon na fi, man daal saa, man daal xuux, maa ci peur, nangam nangam, daa ngeen ko dégg. Léegi nag fi mu nekk nii ndeyam moo xew, nangam ndeyam, ndeyam nangam, ndeyam nangam. Maanaam amoon na jamono joo xam ne bëggee moo xewoon, waaye jamono ji nekk xeet yi day indi yenn ay paroles yu bokkul ak yamu daan wax, xeet yi day indi ay xeeti doxin yu bokkut ak yamu daan dox. Yeneen bi nee na buñ demee mujjug jamono, nee na da nga gis ci xeetu Muhammad yéefar yi ñëw di leen liggéeyal. Da nga dem ci xeetu Muhammad ba gis ña nekkoon ay doomi buur di dagu ñoo xam ne ay doomi baadoola lañu. Mel ni tey Ibrahima ma sekk jëli Jóob, nga xam ne ma jëli ma sekk jëli la jooree baayam, nga gis ko muy dagu koo xam ne moom moo ko waroon di doxal yoon neen, mu tourné di ko dagu. Loolu yonent bi noonu na daanu ca yegg. Ne na su boobaa itam nit ñi da ngay gis ñiy dox di dox doxinu mutayta. Mutayta nag moo di singaŋaalu. Singaŋaalu mooy mutayta. Dafa am càkkaayu, am singaŋaalu, bokkuñu. Càkkaayu mooy loo am yow dong yor ko mbaa nga sol ko, muy wote la wala mbubb la wala dàll la, dem fañ ko amewut nga di ko fa wone ci saw doxiin, loolu mooy càkkaayu. Singaŋaalu nag mooy lekk ba suur, sol lu jag, yàng sa dënn, gongal say wagg, cëkkal sa tubéy, raste sa bopp, génn aw ci pegg tali bi di damm mbagg, di këkkit këkkiti. Loolu mooy singaŋaalu. Loolu tamit yeneen bi noonu na buñ demee ci jamono dina bëri. Ndax gis ngeen ko wala gisu leen ko? Gis ngeen ko. Yeneen bi nee na bu ngeen demee bu mujjug jamono da ngeen gis deewu mbetteel. Deewu mbetteel moom jërëtu dalaaj. Léeg-léeg nit nekk fii di waxtaan, génn dem këram, ñuy waxoo, nga ñëw fekk kooka dee na. Loolu moo di mawtul faj ati. Yeneen bi noonu na da ngeen dem ba egg ci jamono joo xam ne deewu mbetteel dina bari ci yéen. Yeneen bi nee na bu ngeen dem mujj jamono da ngeen gis kasratu sina. Kasratu sina nag moo di barik njaaloo. Barik njaaloo nag xaw ma kañ lañ ko daa wax nit ñi, ñu di leen yéem, waaye fi mu ne nii moom yéematul kenn léegi. Waaw, léegi moom dañuy wàññi. Waaw, ginnaaw léegi dañuy wàññi kay. Waaw, fukk ak nangam, 20 ak nangam, diw ca la bokk, diw ca la bokk de. Kon kay njaaloo bari na. Bu njaaloo baree léegi bañ di ko publicité, di ko wàññi, ma paateeg ma dembaak ma sàmbaak ma ngóoneeg ma biram ak ma nii, ku nekk bokk na ca. Loolu moo di bari njaaloo. Ba léegi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo xamee ne bii mujjug jamono mi ngi ñëw, da ngay xëy rek kóllëre jeex. Buñ demee ba mujjug jamono Da ngay xëy rek nga yeewu, lépp loo xam ne lii baax la woon rek xëy na mes, nga xool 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 gis lu bon kese. Yonent bi nee na danga ne ba mu jëg jamono ñiy seet nit ku baax ku am kóllëre, ñu ne la demal dëkk sàngam ca waa cekkeen, déggoon nañ fa ku baax ku sant Sekk ku fa nekkoon de. Nga xam ne léegi dañ koy wàññi ci ay baaraam, waaye mbon mooy gën a landi mbaax. Loolu yëpp ngeen di gis léegi egsi nañ ci. Yonent bi nee na bu ñu dee mujjug jamono da ngeen gis li ñuy wax uququl walidayni, doom dootul ilif baay, dootul ilif doom, ndey dootul ilif doom, waaye au contraire doomay ilif ndeyam ak baayam. Yonent bi nee na su ngeen dee mujjug jamono da ngeen gis ittiqaasul maharib fil masajid, mihrab yi gudd yooyu nga xam ne da nga ci yéeg ba ne nongu ca kaw tiim jàkka ja, mat 2 mètre 4 mètre tiim nit ñi. Loolu jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amut woon. Amoon na rek barab boo xam ne bu fa taxawee ñëpp seen ko, waaye tiim ñëpp nag ba gis seeni daal bopp boobu amul woon. Waaye noonu na bala ñu dem ba mu balaa jamono jeex danañ def ay mihrab yoo xam ne da ngay yëg ne nongu ca kaw li kaw kaw kaw. Yonent bi nee na buñ demee ba mujjug jamono da nga gis ne góor dina doyloo moroomam ja, jigéen doyloo moroom ja. Mooy jigéen nekk ab jëkkër ñeel moroomam jigéenam, góor nekk ab jëkkër ñeel moroomam góoram. Nga xam ne kenn ku ci nekk dañuy l'envers mbir mi daal. Jigéen ak góor daan ànd, léegi dañuy wax góor ak góor, jigéen ak jigéen. Loolu nag mooy programme bi nga xam ne moom lañ toll fi mu nekk nii, di ko bëri ak ñoom. Yonent bi nee na boo demee bu mujj ak jamono da ngay gis nit ñi di askanele seen bopp ci askan woo xam ne bokkuñu ci. Yonent bi nee na boo demee mujj ak jamono da ngay gis nit ñi di limaale seen bopp ci mbooloo moo xam ne bokkuñu ci. Yonent bi nee na soo demee mujj ak jamono da nga gis ne mag dootut yërëm gone. Yonent bi nee na soo demee mujj jamono da nga gis ne gone itam dootul wekk mag. Léegi nag loolu am na. Léegi da ngay gis xale bu nekk ca France nga mën koo jur, mu toog foofa xam ne mënoo jot ci moom, mu di la yekk mbele ngaan. Xam nga kon mag gone respecté tul mag, mag it yërëmatul gone. Yonent bi nee na bu nee mujj jamono dootoo gis kuy digle lu baax di tere lu bon, déedéet, doo ko gisati. Yonent bi nee na soo demee mujj jamono taallama aalimuhum al ilma liyajliba bi i daraima wa dananir. Ñay jàng xam-xam yépp bañ ko jàngee ba noppi la ñuy jëfandikoo seen xam-xam du doon ak jaamu Yàlla, waaye man caa dajale ay dërëm ak i diinaar moom moo tax ñi di ko def. Yonent bi nee na bu ngeen dem mujjug jamono kaanal mataru xaysan, xaysan mooy lu niiw. Su boobaa wicc wiccal sewet moom ngay gis, waaye waame dootul bari. Yonent bi nee na bu ñu demee mujjug jamono yakunul waladu xaysan, ku la ëpp ak njaboot ca jooju jamono moo la ëpp njàqare, moo la njëkk am, moo la ëpp am tiit. Ba egg ci sax dañu naan nañu leen limité naissance bi ngir mucc ci gone yi. Xam naa ne ndaw lu nekk ca bitim réew di saaga mag ci réew mi day bu ñu yëgoon Ndeyam dafa waroon na planning mu bañ a juddu. Yonent bi nee na bu dee mujjug jamono julli moom day dee. Ah, loolu nag kenn du ko wax ci réew mi moom. Julli moom day dee complètement, kenn dootu ko boole. Waaw, julli kenn dootu ko boole, bokkatul. Yonent bi nee na bu dee mujjug jamono ngan di tabax rek la nit ñi di jëkkalante. Yonent bi nee na bu dee mujj ba mujjug jamono bànneex rek la nit ñi topp. Tawalu almanaraat shayyadul bina ittaba'u sha'awaat. Buñ demee mujjug jamono ku la gën a guddi soroor juma mooy yaakaar ne moo nekk ci dara. Waaw, buñ demee mujjug jamono la ñuy xàmmee diine mooy soroor bu gudde gudde gudd bu ñëpp di seen. Tawalul manaraat wa shayyadul bina, ngan di tabax, wa taba'u sha'awaat, waaye seeni bànneex rek la ñuy topp su boobaa. Loolu bokk na ci li nga xam ne màndargaam axiru samaan moom la. Waaye li ma koy tëje ba dellu si mooy mu amaratu nisaa. Yonent bi nee na ba dee mujjug jamono jigéen ñi dañuy teg ay diil ci kaw góor ñi pour seeni intérêt ak seeni alal. Xanaa loolu ci dañ toll fi nekk nii. Yonent bi nee na bu dee mujjug jamono da nga gis ne jigéen ñi dañuy teg ay coup d'état, di teg ay diil, di ko lalal góor ñi ngir seen intérêt. Fi mu nekk nii dégg na nga jóge France, Roqee nga jóge Amérique, Dabaa nga jóge Saalum, ñu daje ci Ndakaaru. Lal ay diil rek la ñuy nekk. Nii la ñuy def ba am xaalis, nii la ñuy def ba am xaalis, nii la ñuy def ba am xaalis. Jaral na leen lu ne, jaral na leen jaay seen ngor, jaral na leen jaay seen bopp, jaral na leen tuumaal gor, jaral na leen joxe seen bopp comme bazarde seen bopp daal. Ku njëkk jël lépp nga ne alal laa bëgg. Alal am na Amérique, lii su ma ko nangoo ñu yóbbu ma fa. Alal am na France, lii su ma ko nangoo ñu yóbbu ma fa. Alal am na ci keesu buur, lii su ma ko nangoo buur jox ma alal. Mu amaraat alal mu amaraat, mu amaraat fi daaxilil mu amaraat. Jamono ju nekk léegi jigéen ñi liñ jóge mooy teg ay diil ak alal ay pexe, di jaay seen ab taar ak seen jëmm, boole ko jëfe seenam xel ngir torpiller àddina pour dajale alal. Waaye bu ngeen ko dajalee ba noppi du leen jariñ fii ngeen nekk ci àddina, te dana leen tàbbal àllaaxira. Yal na Yàlla teg nu ci njub, yal na Yàlla teg nu ci sellal.